Africa dina libre, Afrique dina libre par A ou B, que nit ñi bëgg ko, que nit ñi bañ ko, que America bëgg ko, que America bañ ko, que Français yi bëgg ko, que Français yi bañ ko. Ok, Africa dina libre. Dama wax leen religion bi nga xam ne tey dafa am complication, dafa am jaxasoo, dafa am confusion. Ok, terroriste, ay terroriste yoo xam ne dañuy rey ci turu Yàlla, terroriste yoo xam ne dañuy rey ci turu Alquran, ba pare ñit ñi di leen seetaan, ba pare religion yi, ba pare ñi nga xam ne nee nañu ay religieux lañu, nee nañu ay jaamu Yàlla lañu. Jaamu Yàlla, dégg nga li ma wax, jaamu Yàlla, nekkuñu ay buur, buur yoo xam ne Yàllaa leen fi teg. Non, ay jaam lañu, jaamu Yàlla. Ok, duñu def dara, duñu réagir. Donc xam nañ ne que religion bi taxawul, xam nañ ne que religion yi nga xam ne moom lañ fi samp tey, ay religion reykat lañu, ay religion tuur deret, ay religion yàq nit, ay religion yàq àdduna. D'accord, donc africains yi am nañu pour juboo nu mu gën a gaawee. Africains yi am nañu pour unir, pour créer confédération africaine nu mu gën a gaawee, parce que France, pendant que nit ñi ñi ngi lekk di naan, pendant que nit ñi ñi ngi tëdd di nelaw di yeewu, France ak ay acolytam ñi ngi sàkk ay pexe, ñi ngi waajal ay pexe naka la ñuy def pour envahiraat Afrique, pour ñëwaat coloniser Afrique. Te maa ngi leen di avertir, bii pas bu ñu ñëwee pour coloniser Afrique, ce sera le pire, parce que dañ koy jéem a def pour de bon, dañ koy jéem a def pour maanaam conquérir Afrique éternellement. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñii di ma seetaan fii ci Xel ak Xalaat, plateforme bi nga xam ne dafa jóg rek pour xeex ak ignorance sous toutes ses formes. Africa dafa am pour juboo, Africa dafa am pour unir, Africa dafa am pour jàppalante seen biir. Lan moo tax président yi mënuñu comprendre loolu? Lan moo tax suñu ministres yi, suñu président yi mënuñu comprendre que Africa dañu am pour unir nu mu gën a gaawee? L'heure est à l'urgence. Li xew Mali il y a quelques semaines, ah, Tinzaouaten, ci frontière Mali ak Algérie, li fa xew mi ngi sonné l'alarme, alarme boo xam ne c'est très urgent. Alarme bi mooy Africa am na pour juboo seen biir, unir nu mu gën a gaawee, parce que li ñu def Malien yi, africain bu nekk lañ ko def. Africain yi ñu rey, malien yi ñu rey Tinzaouaten, ok, ci embuscade, embuscade boo xam ne léegi leer na fan la jógee. Ukrainiens yi ci la ñu bokk, OTAN ci la bokk, américains yi ci la ñu bokk, bien entendu français yi ci la ñu bokk. Donc xam nañu kan mooy ennemi bi, xam nañu kan mooy ennemi africain yi, xam nañu kan mooy ennemi malien yi. CEDEAO condamné na, mais c'est pas assez, parce que condamné boobu wax la rek, du action. Action yi moo doon jël une armée boo xam ne c'est une armée africaine wala c'est une armée de la CEDEAO, dem di xeex aux côtés des braves combattants, xeexkat yi nga xam ne ñoom ñooy jàmbaar yi dëgg, xeexkatu AES, xeexkatu malien yi, xeexkatu Niger yi, nigérien yi, xeexkatu Burkina Faso. Mais loolu yëpp amul malheureusement. Africa xamuñ sax lu ñuy yot fi mu nekk nii. Gis ngeen, dégg ngeen général Lecointre, le général français bi nga xam ne dafa ne Africa dañ ko war a recoloniser, s'il le faut même par force. Dégg ngeen lu mu wax bu baax. Ok, donc africains yi ñu ngi nelaw, africains yi comprendre ñu lu géej gi di riir. En fait, africains yi comprendre nañ lu géej gi di riir, mais bëgguñu jóg ci situation bi ñu nekk. Mais Africa dafa nekk ci guerre.
Africa mi ngi ci guerre depuis les invasions arabes, depuis les invasions de, ok, Alexandre the Great. Alexandre the Great ba mu duggee Africa, ok. Après loolu, ok, ba l'empire turc ottoman duggee Afrique, ok, def ay dégâts, def ay rajax, def ay razzia, rajaxe foofu yëpp, ok, rey ay nit, rey ay africain, jël ay africain def leen esclave, d'accord. Invasion européenne yi, ok, muy France, muy Angleterre, muy Hollande, ok, muy beneen dëkk bu mu mën a nekk, ok. Donc yéen da ngeen def ne tey le problème qui se passe au Mali, problème mu malien yi la. Naka lay nekkee problème mu malien yi? Naka lay nekkee problème mu Nigéria? Naka lay nekk problème mu nigérien yi? Naka lay nekkee problème mu Burkina Faso rek? Naka la nekkee problème mu, ok, benn dëkk en Afrique? Yéen xamu leen lu géej gi di riir wala lan la? Africa bi yëpp dafa nekk en guerre. Le problème congolais, problème mu africain. Le problème nigérien, problème mu africain. Le problème malien, c'est un problème africain. Le problème burkinabé, c'est un problème africain. Mais ñun, lan moo ñu dal? Lan moo ñu dal? Ah, suñu dirigeants yi comporté wu comme des esclaves, comme des esclaves mentaux en fait. Un pays frère, comme ni ko suñu premier ministre waxee, ah, Ousmane Sonko nee na Mali c'est un pays frère. Mais un pays frère, c'est un frère. Un pays frère, buñ ko attaqué, mais ñun dañu war a riposter, dañ ko war a jàppale, ok. Africains yi, ñun ñëpp, nous sommes des frères et des sœurs. Ce qui fait que bu ñu laalee kenn ci africains yi, mais ñun ñëpp la ñu laal. Dëkk bu ñu laal ci Afrique, ñun ñëpp la ñu laal. Dëkk africain yëpp la ñu laal, ok. Donc man je suis choqué, ah, après attaque 27 juillet bi, Tinzaouaten rey ay ñaata doomu africain, ok, plus d'une quarantaine doomu africain. Mais loolu c'est trop. Mais loolu bu fekkee ne du guerre, lan la? Ok, donc maa ngi waxati balaa may jàll ci li nga xam ne dafa am solo tamit. Président africain yi, dirigeant africain yi, yéen ñëpp rusloo ngeen ñu, à vrai dire rusloo ngeen ñu, parce que jëlu leen action ay rompre ay kii ay rompre ay diplomatie, rompre ay relations diplomatiques moom mooy le premier pas. Mais action, jàppale Maliens yi, jàppale Nigériens yi, jàppale AES avec des actions concrètes, yóbbante ay militaires, ok, former benn bloc, wane na que ñun ñëpp nous sommes soudés, africains yëpp ils sont soudés, ok. Boo reyee benn africain, rey nga africain yu bëri. Boo reyee benn africain, africain yëpp nga rey, d'accord. Mentalité boobu la ñu war a am. Bu ko defee ñëpp di Union européenne mi ngi noonu. Union européenne, boo laalee benn dëkk, dëkk yëpp nga laal, ok. Ñoom loolu la ñu signé. Boo laalee benn dëkk, dëkk yëpp nga laal. États-Unis d'Amérique, boo laalee benn état, boo bombardé benn état wala nga laal benn état, état af États-Unis yëpp nga laal, ok, sans compter seen acolytes yi, ok, seen alliés yi, muy France, muy Allemagne, muy Angleterre. Koo ci laal, ñoom ñëpp nga laal. Mais ñun africains yi, da ngay ñëw bombarder Mali, ñun ñi di la seetaan, yeneen dëkk africain yëpp di la seetaan. Après lu ñuy def? Wax wax rek la ñuy def em ci. Mais xam naa ne Ibrahima Traoré ak jeunes yi muy inspiré, général Tiani ak jeunes yi muy inspiré, ok, colonel Assimi Goïta ak jeunes yi muy inspiré, ñoom ñëpp ils vont prendre la relève. Te nouvelle génération bii duñu mukk bàyyi Africa maanaam di disparaître, duñu mukk bàyyi africain yi ñu leen di lor. Loolu c'est fini. Xam naa ne ab jeunes yi di ñëw, La génération yi di ñëw, nga xam ne dañu dëgër fit, dañu free te dañu am bopp, dañuy réfléchir. Dinañ defaraat Africa, dinañu fexe Africa juboo, dinañ fexe Africa nekk benn. Te maa ngi koy wax toujours samay vidéo, Africa dina libre, dëkk africain yi dinañu libre par A ou B, quel que soit le cas, d'accord? Donc tey dama bëggoon wax rek ci confusion bi nga xam ne moo am ci mbiru Yàlla, Yàlla bi nga xam ne ñu bëri dañu def ne univers bi la, ñu bëri dañu def ne Yàlla mi ngi fépp, ok? Loolu la ñuy wax. Ñu bëri dañu def ne Yàlla mi ngi ci lu nekk, mais ils n'ont pas compris, parce que Yàlla boobu nga xam ne moom la ñuy wax ci religion yi, ci les trois religions qui dominent, Yàlla boobu non seulement day wax, parce que wax na ak Adama ci jardin d'Éden wala ci ay àjjana, mais day wax aussi malaaka yi, di leen yónni ñuy dem ci prophètes yi. Donc Yàlla boobu dafa nekk ci benn lieu, ok, lieu boo xam ne c'est prédéterminé, lieu boo xam ne moom la ñuy wax àjjana. Donc bu fekkee ne àjjana la nekk, ça veut dire que am na yeneen bërëb yoo xam ne duñu àjjana, donc nekkul foofu. Loolu rek wane na ne que Yàlla bi ñuy wax ci religion yi, les trois religions, Yàlla boobu dafa am fu mu nekk. Ça veut dire que univers yi ñoo ko gën a rëy. Donc ñun ñi de mënuñu jël univers yi ne Yàlla mi ngi fépp, mi ngi fépp, mi ngi partout, d'accord? Loolu c'est le premier. Deuxième bi mooy léeg-léeg ñu ne maanaam Yàlla mooy lépp. Bu fekkee ne nee nga Yàlla mooy lépp, yaa ngi wax garab gi Yàlla la, wala boog ci biir garab gi Yàlla mi ngi ci, ok, ci biir suuf si Yàlla mi ngi ci, ci biir ndox bi Yàlla mi ngi ci, ci biir air bi Yàlla mi ngi ci, ci safara si Yàlla mi ngi ci. Loolu nga nekk di wax, d'accord? Donc Yàlla boobu bokkul ak Yàlla bi yónnee Ibrahima, bu yónnee Moussa, bu yónnee Mohammed, bu yónnee Yahya, bu yónnee Ismaïl, bu yónnee prophète yi ñuy wax yëpp, d'accord? Donc confusion boobu laa bëggoon ñu jëlee fii, ñun ñi commencé comprendre, surtout africains yi, sénégalais yi, africains yi dañu am pour comprendre que Yàlla, il faut que ngeen gëstu kan la. Te wax naa ci sama vidéo yi, commencé naa leen jox des exemples concrets, ok, source bi nga xam ne moom mooy Yàlla. Te Yàlla boobu moom moo nekkoon Afrika, te Yàlla boobu moom moo maanaam du benn Yàlla, mënul nekk benn Yàlla, ok? Te xam ngeen ko sax, wala boog pour ñi nga xam ne duñu gëstu, war ngeen dem gëstu ji, parce que même ci Alquran, ok, am na chapitre yoo xam ne, am na suurat yoo xam ne bu Yàlla di wax danaa ñun, ok, inna xalaqna al insaan. Yàlla bu ne inna xalaqna al insaan, ñun ñoo sàkk ki nga xam ne nit la, d'accord? Ñun boobu amul dara lu muy tekki ñun, c'est clair et précis, c'est clair et net. Ñun la wax, ñun, d'accord? Ñun ñooñu mooy ange yi, mooy Yàlla yi nga xam ne moom ñoom ñoo fi nekkoon. Kenn ci ñoom mi ngi tudd Kunuum. Kunuum wane nañ ko maanaam ci mur yi, ci miiru ancien Égypte yi ak ci temple yi, maanaam muy sàkk nit, d'accord? Te loolu balaa religion islam, ay millions, ay milliers, des milliers d'années balaa islam, des milliers d'années balaa chrétien yi, des milliers d'années balaa juif yi, d'accord? Donc juif yi bu fekkee dañu apparaître il y a que 3000 ans ne Yàlla am na, mais Yàlla boobu fu ñu ko jëlee? Ancien Égypte. Chrétiens yi bu ñëwee il y a que 2000 ans, ok, di wax waxu Yàlla, waxu Jésus Christ, waxu àjjana, fu ñu ko jëlee? Ancien Afrique, ancien Égypte. Islam, musulman yi, arabe yi bu ñu ñëwee il y a que 1400 ans, 1500 ans, commencé di wax waxu Yàlla, commencé di wax waxu àjjana, commencé di wax waxu ay ange, ay malaaka, fu ñu ko jëlee? Ancien Afrique lañ ko jëlee. Yooyu yëpp foofu la jógee, foofu la commencé, parce que vrai Yàlla yi foofu lañ nekkoon. Te expliqué naa leen Yàlla du benn niveau, ok, ay niveau yu bëri la. Maanaam dafa am Yàlla, am Yàlla, am Yàlla, Am Yàlla muy jëm kaw, d'accord. Donc ay niveau yu bëri la. Loolu boo leen gëstoo ngeen koy xam. Bu fekkee ne dafa leen ñor, bu fekkee ne dëgg la ci yéen, da ngeen honnête, bu fekkee ne nit ki dafa sincère, dafa honnête ci xolam ak ci xelam, d'accord, day gëstu yooyu, parce que dafa jël soolam, ruuwam la jël teg ko ci dara loo xam ne jaral na ko adunaam ak àllaaxiraam, d'accord. Donc nit ki dafay gëstu. Nit ki bu fekkee gëstuwul, moom ak bahima yëpp benn lañu, parce que bahima du gëstu. Mais bahima moom, avantage bi mu am mooy dafa am harmonie ak nature bi, dafa am harmonie ak Yàlla, d'accord. Moo tax bu waxtu tëddee tëdd jotee dañuy tëdd, bu waxtu reproduire jotee dañuy reproduire, ok. Bu waxtu lekk jotee dañuy lekk, bu waxtu naan jotee dañuy naan, bu waxtu def lu ñu war a def jotee dañ koy def, ok. Mais nit mooy ki nga xam ne lu ko neex lay def. Te justement lu tax nit di def lu ko neex? Parce que dañ ko may liberté boobu, parce que nit bi ci boppam mi ngi jóge ci Yàlla, d'accord. Te nit ñi nga xam ne ñoom ñoo jógee ci Yàlla, source bi ak original mooy africain yi, parce que africain yi ay descendants wu Yàlla lañu, ay descendants wu anciens yi, ay descendants wu suprême, être suprême yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon fii ci kaw àdduna, ok. Te ba léegi seen doom yi ñoom ñoo fi nekk, d'accord. Donc nañ fi jëlee ay monothéisme. Monothéisme amul benn sens. C'est facile à démontrer que ça ne tient pas, ça ne tient pas debout. C'est facile à démontrer que taxawul, c'est facile à démontrer que amul benn sens, d'accord. Jàppale leen ma ci kaw. Ndekki sax jotagul, waxatuma ak añ. Gaynde yi laa jóg pour yee, jóguma pour yee xar yi. Gaynde yi nga xam ne dañuy jàng, gaynde yi nga xam ne dañuy observer, gaynde yi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam, gaynde yi nga xam ne dañuy xalaat. Jàngeen jëf, maa ngi leen sant di leen gërëm yéen ñëpp. La paix, jàmm, nekk leen ci jàmm, nekk leen ci jàmm. Alpha One la ci xel ak xalaat.